Jërëjëf Baye Mansour Seck ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko, mu jëm rek ci waajal arrivée Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké bi fii ci résidence Cheikhul Khadim ci Machrabu Safi, tey dimanche 22 février 2026. Ñoo ngi fii nag ci régie centrale bi nga xam ne moo nekk fii ci résidence, dend ak grande salle Serigne Moustapha Bassirou bi nga xam ne bépp image boo xam ne moo bàyyeekoo fii ci salle bi, fii lay jaar ngir ñu mën a def retransmission en direct, distribuer signal yi. Nga xam ne képp koo xam ne bëgg naa diffuser en direct rek, ñi ñooy def liggéey boobu, mooy les hommes de l'ombre. Ñu nekk ak kenn ci ñoom, muy jëwriñ yi nga xam ne ñoo yor liggéey bi, muy sëñ Abdou Karim Sagna. Ñu taataan ko, ñu tàllal ko suñu micro rek. Sëñ Abdou Karim, mu mel ni liggéey bu ni mel laaj na ñi ci biir réew mi te mënuñoo ñëw Touba ak ñi ci bitim réew di ko teewlu en temps réel et en direct, waaye chaîne de télévision yi nga xam ne dañu bëgg a def retransmission en direct ngeen leen jox ay signal. Kon loolu ñu bëggoon a xam naka ngeen ko nosee.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Fallou, ñu ngi ziare bu baax, di tàmbale suñu kàddu rek di ziare Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba liggéey bu tedd bi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak moom, ñu yàgg ko jiital, ñu topp ci ginnaawam, te lépp lu mu ci yéene yéene ko mboolem murid ak jullit yëpp, suñu borom defal ko ci tawféex. Kon day mel ne ni nga ko waxee, mashrab bi nekk na tey événement boo xam ne wala diiru weer woo xam ne àdduna sépp dañ koy teewlu, di ko bàyyi xel, moo xam muy murid yi wala ba ci jullit ñi. Kon day mel ne ndigal li nga xam ne xalif général des mourides teg na ko ci loxol direction générale bu Hizbut Tarqiyyah ci njiitalu Serigne Youssou Diop, ngir ñu war a saytu li nga xam ne mooy mashrab bi, organisation bi ak lépp. Day mel ne kon saa su ne ñu ngi ciy ànd ak ndimbalul sëriñ bi ak tawféexam. Mboolem équipe yi nga xam ne ñooy saytu li nga xam ne mooy mashrab bi, rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo yor wàllu communication bi, day mel ne banqaas bu yaatu la ci, te ay kilifa jiite ko, ci mel ne sëñ Mouhamad Lamine Diop, sëñ Mouhamad Lamine Diouf, sëriñ Assane Mboup, sëñ Babacar Guèye ak mboolem équipe yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, ñi nga xam ne ñoom lañ mën a gis ak ñi nga xam ne xëy na mënuñ leen a gis ci biir réew mi ak bitim réew. Day mel ne saa yu mashrab bi accès rek, saa yu desee ay weer ci la ñuy tàmbalee def suñu liggéey, di tënk, di xool nuñ ko mën a waajalee. Kon moo tax tawfeex gi nga xam ne am nañ ko, muy réussite bi nga xam ne am na, mooy moom loolu moo ko waral. Kon day mel ne direction générale ménagewul benn effort ngir fexe ba jumtukaay yi nga xam ne mooy tax ñu mën a assurer li nga xam ne mooy couverture ak transmission, ba fu waay mën a nekk mën di suivre événement bi wala mashrab bi ak qualité boo xam ne moo xam muy télévision, moo xam muy chaîne YouTube, moo xam muy rajo, bàyyiwuñu kenn. Nga xam ne ku ci nekk jarul ñëpp ñëpp di daje fii, ndax ku ne xam ne barab bi xat na. Moo tax ñu jël disposition yi, fexe ba génne lien yoo xam ne neutre lay doon, fu waay mën a nekk ba.
En direct, fépp foo nekk rek mën a jël signal ngir mën a diffuser en direct, en temps réel, li nga xam ne mooy bàyyi ko fii ci résidence Cheikhoul Khadim. Mu nekk liggéey bu yaatu boo xamante ni luñ nos la, ànd kook ay jëwrin, leen lu ci nekk di amal ay tënk ngir lépp loo xamante ni moo fi bàyyeekoo mu nekk lu set, loo xam ne liggéey la bu ànd ak professionnalisme, ànd ak qualité, ngir li nga xam ne mooy bàyyeekoo fii ci résidence ñu mën koy jox ñëpp, même chaîne de télévision ñu mën ko def retransmission en direct. Dañuy jël keneen ci jëwrin yi, muy Serigne Assane Mboup. Moom it bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu liggéey bi ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum communication bi, installation technique yi ak li ci ajowu. Serigne Assane, mu mel ne liggéey mashrab bi, ni ko Serigne Abdou Karim leeralee sànq rek, liggéey la boo xamante ni laaj na coordination, liggéey la boo xamante ni Am na lu bëree bëri bëri loo xam ne war nañ ci taxaw avant, mais durant tout le mois de Ramadan, muy nekk ay rencontres yoo xam ne da ngeen koy def lépp rek ngir bëgg li fiy génnee nekk loo xamante ni képp koo gis dana xam ne lii qualité la.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziare mbokki taalibe yëpp nga xam ne ñu ngi seetaan biir réew mi ak bitim réew. Noonu ko sëñ Abdou leerale ci njëlbeen, liggéey la boo xam ne comité bu mag a mag moo koy taxaw au niveau de la supervision, mu jëm ci lépp loo xam ne jëm na ci lu ñuy wax technique, technologie ak communication, maanaam fexe ba jumtukaay yi mat.
Waaw, kon ginnaaw bu ñu jugaatee ci ñi nga xam ne moom moo di kuréel bi accueillir sëñ bi ci njàng mu am solo moom, ñu bàyyi sëñ Assane rek mu wéyale fi nga xam ne fa la yemoon ci wàllum coordination bi.
Waaw, jërë ngeen jëf. Li ñu jubloo wax rek mooy liggéey bi ngeen di gis, comité bu mag a mag moo koy superviser sur le plan technique, sur le plan technologique et sur le plan de la communication. Nga xam ne mbooloo lañu, ëpp nañu 50 nit yoo xam ne ñii dañuy ne ci biir réew mi, ñi nekk bitim réew, di saytu d'abord les équipes techniques, di leen encadrer, fexe ba lu ñu soxla mu jàppandi. Loolu lépp nag ci njiital ki nga xam ne mooy jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah di Serigne Youssou Diop. Ñun comité boobu, ñoom suñu Mohamed Lamine Diop, sëñ Babacar Guèye ak ñeneen ñu ko àndal, ñooy fexe ba bis bu nekk danañ woote ay réunion yoo xam ne online lay doon. Mbooleem koo xam ne day liggéey ci technique rek dana ci dugg wala seen jëwriñ dugg. Loolu son ci la bokk, loolu ñuy filmer ci lañ bokk, loolu ñuy transmettre ci lañ bokk, loolu ñuy diffuser ci lañ bokk, loolu ñi nga xam ne ñoom ñooy des spécialistes en IP, en transmission, en maintenance, ñëpp ñëpp lañ leen di booleendoo, ñuy tënk ngir xam démb ana nun ko defee woon, ana lu ca mat a dolli, ana lu ca mat a defaraat, ana lu mat a gën a yokk. Ba ci yéen ñii nuy taan nga xam ne ci YouTube da ngeen gis ñenn yaa yenn saay bu amoon tey jii benn 2 secondes de décalage de son, nga gis nit ñi bind son son son. Loolu jàpp leen ne am na ñu koy xool di ko jot, di nu ko jottali, ñu nit ñu di ko jottali ñi nekk ci plateau yi, di ko ànd ak ñoom ba ni ngeen ko bëggee, ni ko sëriñ bi bëggee mu amee noonu. Am na ci membre daara Hizbut Tarqiyyah yoo xam ne ñi ngi bitim réew di connecté wu ak d'autres technologies yuy tax ñoom itam ñuy am en direct li ñuy suivre pour di suivre lépp ba niñ ko bëggee ñu di ko amee. Kon daal ci tënk daal ni ñu mën a wax mooy ngeen xam ne Mashrabu Safi bi, ni ko conservatoire di organiser ci wàllum njàng atum lëmm, ni ko waa protocole di organiser, ni ko waa sécurité di organiser, ni ko waa restauration di organiser, ñun itam ci lépp lu jëm ci technologie, communication, management des événements ak technique, noonu lañ koy organiser ak mbooloo ànd ko nag ak ni ko sëñ Abdou waxee, ñi nga xam ne ni ngi ci le groupe technique international bi saytu événement yoonu murit sur la transmission et la médiatisation. Ñoom ñooy les grands relais, ñooy ñi nga xam ne ñun li ñuy produire fii, ñoom ñoo koy jot tasaare ko. Ëpp na 300 et quelques organes yoo xam ne ñi ngi partout dans le monde à travers La sphère mouridia et islamique, ñooñu ñooy ñi nga xamante ne ñooy les vrais relais ba tax tey jii su waxtu wi jotee ñëpp ne teg ànd ak dal ngir di ko suivre. Suñu objectif mooy fexe ba ngeen jot image ci mu leer, ci mu sell, ci mu rafet, ci mu professionnel, avec toute la rigueur qui sied. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Assane Mboup, nekk ci bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñooy taxawu coordination bi nga xam ne moo jëm ci équipe technique bi nga xam ne bés bu Yàlla sàkk, ni mu ko leeralee, ñu ngi def liggéey bu am solo ci ay rencontre, ci ay évaluation, ndax bés bu Yàlla sàkk bu ginnaaw bu ñaanee ba dem ba ndog ba noppi, daañu amal ay rencontre, évaluer li nga xam ne moom lañu amal ci bis bi, waaye xool li nga xam ne moom lañ ci war a yokk, lépp rek ngir liggéey bi gën a ñoŋ, waaye mu nekk liggéey de qualité comme ni nga ko leeralee, boo xam ne bu génnee kenn ku ci nekk da nga ci mën a jariñu, chaîne de télévision bu nekk dana ci mën a jariñu, site internet bu nekk ak chaîne YouTube ak foo mën di nekk rek nga mën a jël signal bi nga xam ne mooy bàyyi ko fii ci résidence Cheikhoul Khadim, mu nekk signal bu neutre boo xam ne du am benn mandarga buy wane ne lii kat ci organe bi la jógee wala ci ñii la bàyyi ko. Ndax lii dafa nekk liggéey boo xam ne Cheikh Mamadou Mountakha ni mu ko taxawalee, mu nekk loo xamante ni dafa boole ñi nga xam ne ñoom ñoo di taalibe yi ci fànn gu nekk nag. Loon mbooloo moomu noonu lañ tënkoo àndaat ci li nga xam ne moom moo di journaliste yi, moo xam reporter yi la, moo xam technicien yi la, moo xam monteur yi la, moo xam képp koo xam ne day liggéey rek ci presse bi, nga xam ne dafa nekk liggéey boo xam ne dañ koy sot, ñu xam ne sëriñ bee bëgg. Bu sëriñ bi bëggee nag, kenn ku ci nekk day désintéressé wu, bàyyi li nga xam ne ca la nga nekkoon la, ñëw jàpp ci li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ba keroog muy sotti. Waaye nag la ñuy def bu génnaatee, yow mi nga xam ne da nga yor sa organe, da nga ciy mën a jariñu bu baax a baax a baax, ndax liggéey la boo xam ne buñ koy def du liggéey boo xam ne tey par exemple bu ñu jëloon benn organe de presse rek du mën a couvrir machine bi yëpp, ndax yaakaar naa li ñu fi déployé ci caméra bëri na, li ñu fi déployé ci machine bëri na, li ñu fi déployé ci ay moyens techniques. Yaakaar naa tey chaîne de télévision boo ko joxoon pour mu assurer une retransmission en direct événement bi, yaakaar naa dana métti ci moom méttiwaay boo xam ne bu noppee dana doy waar. Waaye nag lii bu ñu ko réussir, c'est grâce à équipe technique bu xarañ boo xamante ni yoonu murit am na ko, ñoo xam ne saa su ne ñu ngi ciy liggéey yu am solo yooyu ci mboolem grands événements yi nag yi nga xam ne yoonu murit ñu ngi koy taxawal. Kon mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Kon ci image yi yéen a gis noonu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi ngi ñëw fii ci résidence Cheikhul Khadim, ànd ak ñi nga xam ne ñoom la baaxoo àndal rek ngir ñëw fii ci Mashrabu Safi ngir ñu wéyale liggéey bi nga xam ne bés bu Yàlla sàkk moom lañ fi amal rek ci njàngu xasida mu yaatu. Gis ngeen Serigne Youssou Diop moom moo koy accueillir, ànd ko kuréel gi nga xam ne moom moo di kuréel Muxaddamatul Amda wala kuréel Muxaddamatul Xidma, du moins kuréel Muxaddamatul Xidma bu Daara Touba, ñoom ñooy accueillir présentement Serigne bi ci xasida yu am solo yoo xam ne booba léegi, ginnaaw bi jullee tàkkusaan ba léegi, ñu ngi koy yëkkati, lépp rek ngir ànd ak sëriñ bi li nga xam ne moom moo di dundal weeru koor gi fii ci résidence Cheikhul Khadim. Kon sëriñ bi mi ngi agsi noonu ànd ak ñenn ci njabootu Cheikhul Khadim gi, ànd kook sëriñ Youssou Diop bi nga xam ne mooy responsable moral bu daara Hizbut Tarqiyyah, ci li nga xam ne noonu la koy àndeek mbooleem protocole bi ak jëwriñ yi, ndax ci ginnaaw tàkkusaan gu nekk moom sëriñ Youssou dana taxaw ci buntu résidence bi ngir accueillir mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ngi ñëw. Noonu lañ koy defee bu Cheikh Mouhamadou Mountakha accès, ànd xasida yi, ànd ak jëwriñ yi ngir ñu dugg. Bu ñu duggee rek ba ñëpp toog, kuréel gi nga xam ne moo nekk ci biir salle bi présentement muy kuréel Nourou Darayni ni daal di mën a door liggéey bi. Kon ñu jox antenne bi rek Sëriñ Mansour Seck ngir mu wéyale laataay sëriñ bi daal si biir salle bi.
Léegi mu yegg si oto bi, seen ngeen ko ak jëmm ju tedd ji mi ngi waaj a yegg si. Maa ngi seen ñi nga xam ñëpp ñoom laa àndal, muy sëñ ñoom sëñ Moussa Mbacke, staff Hizbut Tarqiyyah, sëñ Moussa Nawel. Kon mi ngi nii di yegg si, ñuy santaat bu baax ci dikk gi ak tamit tawféexu bokk ak moom jataay bi, Yàlla rek tax ngir sëñ Tuubaa. Kon tamit gis ngeen kuréel gi niñ ko dare ànd ak moom, fas yéene ko gunge ak xasida yi, ndax moom saa su ne fu mu nekk xasida yi duñ fa sore. Loolu moom tawféex la. Maa ngi seen tam seen Ibrahima Mbàkke, muy liggéey boo xam ne tamit ñi ngi koy def ànd ak ñoom, liggéey bi nga xam ne yëpp boobu ba léegi ñi ngi koy def ci fii ci kër xasida, kër sëñ Tuubaa gi, muy ak cant lool. Mu mel ne gis jëmm ji rek jaral na ñëpp ñëw fi toog fi tey xaar ko diggante tisbaar ba tàkkusaan. Bu jëmmam ji feeñee, li suñu borom def muy la sëñ Tuubaa taxoon mu naan wal wajhu maayil ko man, boo xoolee xar kanam gi rek mu far sa njàqare. Defe naa ne loolu moo ñu dal ci moom. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Donc vous voyez à l'instant l'arrivée du khalife général des mourides, Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, et vous avez tous ses accompagnants, le staff de Hizbut Tarqiyyah, Serigne Youssou Diop, le responsable moral, Et ses collaborateurs qui sont là, qui sont à pied d'œuvre depuis 14 heures. Et le khalife est arrivé, est bien arrivé, il va s'acheminer dans la salle et ce sera le démarrage de la déclamation. Mais entre-temps, l'ambiance est maintenue avec le kuréel Muqaddamatul Khidma de la Daara Hizbut Tarqiyyah de Touba, sous la direction de Serigne Saliou Sall, qui sont là pour déclamer les khassaïd qui sont près du khalife et qui ne s'arrêteront que lorsque le khalife sera entré dans la salle. Et il est heureux que les choses se passent ainsi. C'est véritablement, n'est-ce pas, une ambiance indescriptible de béatitude et qui est visible sur le visage des uns et des autres, tout le monde confondu, et que ce soit les disciples qui sont là, que ce soit le personnel, hein, qui est là pour le travail, mais il y a un sentiment partagé, c'est ce témoignage de gratitude, hein, cette béatitude qui est là, ambiante et que l'on espère vivre encore, Inch'Allah, des années et des années avec le vénéré Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, huitième khalife général des Mourides, qu'Allah lui accorde une très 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 longue vie et une très bonne santé. Donc sans plus tarder, nous allons rendre l'antenne et vous laisser suivre ces quelques secondes qui restent en attendant que la déclamation puisse faire. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.